Salaamaaleykum mon père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, mon fils.
Maa ngi lay siyaar, di la bëggee bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Di la yow de, kenn du la laaj nan nga waajee match Sénégal Égypte bi.
Ah, ndam rek, ndam rek bu soobee Yàlla. Gëm naa bu xale yi lool. Gëm naa ne incha Allah fii ak si kanam tuuti dinañ xam ne lépp dëgg la bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Sa xalaat, Égypte tey Sénégal ñaata la ko war a mën a dóor?
3-0 la koy fëgg. Maa la ko wax, 3-0 lay mujjee.
Incha Allah, Yàlla na ko Yàlla def.
Rek 3-0 lay mujjee.
Yàlla na Yàlla dégg sa ñaan.
Amin.
Yàlla te Yàlla na ko Yàlla def.
Amin.
Te mu jig ñu nag, mu doon ndam lu sedd guy bu leer naññ, bu amul benn sikki sàkk.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ñu ñaan daal jàmm rek. Même bu amee ndam na nekk jàmm. Ñu bañ a def dara loo xam ne ànd ak yoon. Ñu feete suñu ndam. Nañ ko da feete. Ñooy leen di ziar, yéen it ñu baax ngeen.
Salaamaaleykum Bokar Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, macha Allah.
Maa ngi lay masa coono bu baax a baax.
Yan ndokk sa wàlla yéen.
Ma lay laaj match Sénégal digganteem ak Égypte di final bi tey, nan nga ko préparé?
Ah, Yàlla defal ñu ndam rek, Yàlla defal ñu ndam rek. Yàlla na match bi doon 2-1 wala 2-1 baax na. 2-1 baax na. Yàlla na Yàlla defal ndam daal. Ñu ngi sàkku ñaan bu baax a baax daal, Yàlla defal ñu ndam. Wasalaam.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Gaynde ndam li, ndam li la nu bëgg. Gaynde coupe bi, coupe bi la ñu lay laaj.
Gaynde xaar bi, xaar bi yàgg na lool.
Gaynde coupe bi, coupe bi la ñu leen laaj. Gaynde ndam li, ndam li la ñu bëgg.
Sant bu baax a baax. Na ngay tey san, macha Allah. Misil, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant, maa ngi lay nuyu bu baax si encore, maa ngi lay gërëm.
Ma lay laaj match Sénégal digganteem ak Égypte tey, nan nga koy préparé?
Bon, maa ngi koy préparé ak jàmm ak salaam, te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may ndam Sénégal. Parce que il mérite ça. Ça dafa metti, trois deux final ngay dem ngay ñàkk ko, te Yàlla xam nga Yàlla mooy buur, mooy lépp. Ñu ñëpp, nous tous, même ñu man suis un Mauritanien 100 %. Moi, je suis derrière les Sénégalais. Et puis vive le Sénégal, toujours Sénégal, parce que Sénégal Mauritanie ñoo bokk ndey ak baay. Benn benn dëkk la, kenn mënul, kenn xaju seen diggante quoi. Yàlla na Yàlla may ndam. Ñoo ngi koy préparé nag. Dootu lu yomb. Di ñuy wax Sénégal, gars yi di ambiance mi fii mooy dàq Sénégal. Incha Allahu rabbi. Victoire rek, Sénégal ci kanam rek.
Sénégal ak Mauritanie benn dëkk la bu am ñaari njiit.
Wallaahi.
Bu ñuy séparé naan Sénégal fee, Mauritanie fii, Sénégal ak Mauritanie ñoo bokk deret, bokk askan, bokk ci meen, kenn mënu leen séparé. Même bu ay papier taxawee ñu naan kii lii la, kee lee la, ci papier bi la yem, mais du ci deret bi.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, kon dama bëgg ñu dindi ay affaire étranger wala yu demee noonu ci diggante yi, ndax amu ci yoon.
Amu ci yoon.
Ndax da ngay gis papa nekk sénégalais, yaay nekk mauritanien, ay mag ak rakk, kii nekk sénégalais, kii nekk mauritanien. Léegi kan moo leen mën a séparer ñoom ñooñu?
Papa ak mag, bon, man damay wax ni que Sénégal Mauritanie, koo gis mu lay wax Sénégal Mauritanie ay étranger wala nii, man mi sama bopp di wax ak yéen wolof la 100 %, je suis mauritanien 100 %, mais man damay jàpp ni Sénégal Mauritanie rek ñoo bokk ndey ak baay. Man loolu laay jàpp quoi. Parce que si nga affaire yi xol la, xol mooy lépp, na xol yi rafet rek, tu vois, amul soxor. Xol na xol yi rafet, na xol yi rafet. Yàlla na Yàlla may ndam, Yàlla na Yàlla may, xam nga, nu fekkee gudd fan, te Yàlla na Yàlla may jàmm quoi. Et puis kontaan naa ci yéen bu baax.
Ñu ngi lay
Sénégal.
Foo dégg mbaro wàcc turu gaynde la.
Njaay gaynde njaay buur la te fit la am.
Foo fekk gaynde du dafay texe.
Lu mu xas ba bëgg daal di ca teg loxo.
Moom nee na kenn waaru la bàkku.
Moom buur la te fonk na dooleem.
Bañ naa ko ba du bokk yoonam. Ku ko weddi na nga jaar fa.
Amee dugg si. Ça va, na nga def? Ma kii mu jël kii. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Maa ngi lay masawu de, fi nga nekk tàng na di ci waañ wi.
Baax na, ci waar wi la bokk rek.
Moussa lañ doon seet di ko fekk fi madame.
Waaw, madame mu ngi nii, macha Allah, ak xale yi ñu ngi toog.
Waaw, ma lay laaj match Sénégal bi nga xam moo war a dox ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Égypte, ñu war a jouer finale Coupe d'Afrique. Ma lay laaj nan ngeen ko préparé?
Ah, xanaa préparé ko rek, macha Allah, tubaar fakàlla, fas yéenee jël ndam li. Waaw, incha Allah, jël ndam li rek indi ko Sénégal, Sénégal jëm kanam.
Alhamdulilah. Tey ñaata nga bëgg Sénégal dóor ko Égypte?
Tey xanaa 3-0. Billaahi, barke Sëñ Touba.
Ah, loolu neex na de.
Ah, loolu kay moo dàq neex, dara dàq ko.
Ah, Yàlla na ko Yàlla def waay.
Billaay.
Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ok, ñoo ko bokk.
Jërëjëf, di la masa coono bu baax a baax.
Ñun ñii di yéene sunu gaynde, ñun ñii di coupe bi lu ñu soxla yéete.
Sama waa ji, maa ngi lay nuyu.
Macha Allah, maa ngi lay fay.
Maa ngi lay masa coono ci naaj tàng na de.
Macha Allah, ah, tàng na de, tàng na, mais Sénégal moo ko waral quoi.
Alhamdulilah, ma lay laaj noo préparé matcham bi tey digganteem ak Égypte?
Ah, match bi kay, incha Allah, pare nañ ko lu ñu ko war a préparé. Xam nga, yàgg na, yàgg na, bi mooy troisième finale, mais tey moom, incha Allah, Yàlla dina si def ndox bu sedd quoi, incha Allah, loolu la ñu ñaan Yàlla. Incha Allah, encore victoire bi, incha Allah, tey moom, incha Allah, daañu bégee, incha Allah, alhamdulilah.
Ñaata tey nga bëgg Sénégal dóor ko?
Man moom, gars yi ñu ngi wax ay 3, ay 4, mais du yomb parce que défense Égypte du défense, xam nga rek, défense bi dañuy soudé milieu bi, défense, mais xam naa nag suñu demee ba ñu gis uuf leen, suñu uuflee, xam naa ne 3-1, 2-0 kii na, mais man moom victoire bi na ñëw rek, lu mu ci mun ñëwee. Xam naa man moom na ñëw rek, man moom naa yëkkati rek, incha Allah.
Dëgg la, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, merci, maa ngi.
Jërëjëf.
Comme Ismaïla Sarr mu ngi foofu, amul benn werante.
Alhamdulilah.
Ismaïla Sarr mu ngi foofu, Sadio Mané, kooku man wóor na Sénégal dina jël ndam.
Alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla def.
Amul benn problème. Kooku lu wóor la. Te loolu lu ma analyser la.
Mon père, on te salue.
Oui, bonjour, bonjour à vous.
Ton impression sur le match qui va se dérouler à partir de 19h, j'espère, entre le Sénégal et l'Égypte pour la finale de la CAN au Cameroun.
Bon, ben, le football reste le football. Mais en ce qui concerne nous, le Sénégal, aujourd'hui, on est prêt. Inch'Allah, on est prêt depuis le commencement jusqu'à la fin. Et puis l'Égypte aussi, bon, c'est pas une équipe qui peut nous faire peur aujourd'hui. Ils sont des grands joueurs comme nous. Ils sont pas plus forts que nous. Donc, je ne sais pas pourquoi on a peur de quoi. Et puis c'est la troisième fois pour le Sénégal. Donc, et puis tous les atouts sont de notre côté. Il suffit de les tenir seulement et puis c'est fini. Ahmed Salah, on a Kalidou. S'ils ont leur gardien, nous on a notre meilleur gardien. S'ils ont des défenseurs, on a les meilleurs défenseurs. S'ils ont des attaquants, nous avons les meilleurs attaquants. Nous sommes les premiers en Afrique, classement FIFA. Donc qu'est-ce qui reste?
Jàmbaar gi ñun dañu ko donn. Kon nag dañuy dem, duñu sonn. Wan réew yi ñun ak ñoom duñu benn. Jàpp leen di leen.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ah, di la masa coono, ni nga def moom baax na, li nga def moom kontaan naa ci.
Ñun dañoo bég rek. Yàlla may ndam lii. Ñu ngi koy séenu boobu ba léegi, yal nañ ko Yàlla may si barke Sëñ Babacar. Wallaay, loolu rek la ñuy ñaan.
Ñaata nga bëgg Sénégal dóor?
Trois rek doy nañ.
Ah, loolu moom yéeme na.
Rusloo ñi naan duñu dem fenn. Yëgali yaakaar bi fi amul tamit. Yaakaar am nañ ci yéen yaakaar.
Yéen ñii di yéenay sunu gaynde.
Ñun ñii di coupe bi lu soxla ñun.
Yéen de.
Mbokk, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Waaw, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Sant Yàlla bu baax.
Sénégalais nga?
Sénégal, waaw.
Foo dëkk Sénégal?
Man Touba.
Ah, Touba Mbacké.
Waaw.
Dëkk Seexul Xadim.
Waaw.
May laaj, ban yëg-yëg nga am ci match Sénégal bi tey ak nan nga koy préparé?
Waaw, ñu ngi koy préparé ak xel mu dal rek.
Di wax ñun ñëpp ñu ngi si ginnaaw Lions yi quoi. Waaw, di ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam. Waaw, loolu lañ gis.
Ma lay laaj tey, bu ma la doon laaj ñaata nga bëgg Sénégal dóor tey, ñaata nga ñuy wax?
Non, ñun luñ munti am nañ jël coupe rek, luñ dóor baax na. Deux, trois, waaw.
Waaw, loolu neex na, ñu ngi lay sant di la gërëm.
If you believe it, yes, you
Bi rek la ñu soxla. Te incha Allah Sadio Mané dina ko indi. Nit nag boo xamante ne Yàlla suñu borom moo sol ci moom, Yàlla du mu sol ci El Hadj Diouf ak Khalifou Fadiga, mu ngi ci Sadio Mané. Ginnaaw Yàlla yonente bi nag, ñu ngi yaakaar ci Sadio Mané ak joueurs yi yëpp, ñoom ñëpp la ñu yaakaar. Incha Allah si neexee suñu borom, suba incha Allah heure bii dëkk bi dina riir. Incha Allah de coupe bi day ñibbi Sénégal si soobee borom bi. Waaw, Yàlla moo yor lépp nag, ñoom ñëpp ay joueurs leen, kon coupe bi dina fanaan Sénégal. Ñoom ñëpp dana amir rek.
Yàlla na Yàlla dégg.
Waaw, kii place Bas la, Bas.
Waaw, Bas, Bas, bismillah, yegg sil. Bas, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ma lay laaj match Sénégal bi tey digganteem ak Égypte, nan nga ko préparé?
Ah, ni ma ko préparé, xanaa ndam rek. Di ñaan Yàlla ndam ñëw. Te incha Allah day ñëw. Waaw.
May laaj tey, boo bëggoon Sénégal dóor, ñaata la bëgg nga bëgg mu dóor ko Égypte?
Ah, 3 3-0 baax na, 4-1 baax na.
Alhamdulilah, Yàlla na Yàlla dégg.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla dégg, Yàlla.
Dëgg la, nu xañari ko bi ñu soxla.
Aw.
Sunu mbër mi dafay daane.
Aliou Cissé dafay daane.
Sadio Mané dafay daane.
Gana Gueye dafay daane.
Diao Baldé dafay daane. Cheikhou Kouyaté dafay daane.
Kara Mbodj dafay daane.
Suñu gaynde yi dañuy daane.
Yéen sunu gaynde yi, baraaye, baraaye, baraaye. Sama sëtu dafa réer moo tax ma baraaye. Équipe nationale. Yéen gaynde njaay, baraaye, baraaye, baraaye. Sama sëtu dafa réer moo tax ma baraaye. Coupe bi leen lay laaj. Équipe nationale, baraaye. Ñëw leen ñu baraaye.
Mbokk yi, kii nag moom sama xarit la, sama genn wàll la, Babacar lañ koy wax. Babacar, maa ngi lay nuyu, gëjoon nañ la gisante bu yàgg-yàgg.
Waaw, dëgg la, ñu ngi lay ziar Bou Sidibé. Ça va, nu mu demee nag, affaire yi, ça va?
Ñu ngi lay dalal ci sunu page site TV bi nga xamante ni mooy Senerim TV.
Waaw, Senerim TV moom yàgg naa ko dégg. Te foog naa ne lu am solo la fii ci dëkk bi, parce que c'est la première fois que ñuy gis benn audiovisuel boo xam ne dinañ ci mën a feeñ en tant que les Sénégalais demeurant en Mauritanie quoi. Waaw, vraiment, ce fut un grand plaisir, vraiment, merci beaucoup. Initiative bi ngeen am.
Coupe d'Afrique bi nga xamante ni moo am ci Cameroun tey nekk final bi diggante Sénégal ak ki nga xamante ne mooy Égypte, ñu war a finalu tey. May laaj noo préparé match bi ak ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, yëg-yëg bu ma ci am rek mooy contentement rek. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ndam rek, may ñu wër ak wërle rek. Waaw, ba ñu jël coupe bi rek, feetee ji ko Sénégal, feetee ko tamit fii ci biir Mauritanie. Bon, en fait, maa ngi ñaax tamit yenn suñu yenn mbokku sénégalais yi. Dama ne dafa am ay vidéo yu may faral di gis ci TikTok bi, yenn sénégalais yi taxaw di ne Mauritaniens yi dañuy ñëw di défilé, saa yu ñu jubilé, Mauritaniens yi dañ leen di dóor. Loolu laa bëgg a wax ne nit ñi nañu bàyyi di wax loolu. Ñun ay sénégalais lañ, yàgg nañ fi 2008 ba léegi ñu ngi fi, ci jàmm la ñu nekk. Ñun ak Mauritaniens yi ay frères lañ, boo ñu gisee doo ñu xàmmee. Man ànd am naa fi ay xaritu Mauritanien yoo xam ne dañoo yeewu fajar dem jënd ji drapeau Sénégal takk, te bu ñuy génn di jubilé, ñi fiy jubilé xam ngeen ne mbooloo bi yëpp du ay sénégalais. Maliens yi ñu ngi ci, Mauritaniens yi ñu ngi ci, sénégalais yi ñu ngi fi. Kon donc Sénégal ak Mauritanie benn lañ. Nañu bàyyi vidéo yooyu ñuy génnee, vidéo yooyu day yàq, vidéo yooyu day yàq. Man loolu laa amoon lu ma ciy wax, parce que Sénégal ak Mauritanie benn lañ. Dëkk boo dem nag da nga fa gis ñoo xam ne que maanaam seen xel dafay xaw a gàtt, muy côté Sénégal, muy côté Mauritanie. Waaw, loolu ci àddina bi yëpp fépp la am. Kon donc nañu jàppoo, booloo, xam ne ndam li, c'est l'Afrique de l'Ouest qui gagne. C'est l'Afrique de l'Ouest qui gagne. L'Afrique de l'Ouest nag, mënoo ci génnee Mauritanie, mënoo ci génnee Mali, mënoo ci génnee Guinée, mënoo ci génnee Sénégal. C'est l'Afrique qui gagne. Égypte mu ngi ba ajak jak. Waaw, yéen ñëpp nañu boole xool yeex. Wasalaam.
Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay, Alhaji Sidibé.
Ñu gën la xam ci Baye Zal, Baye Zal photographe.
Waaw, loolu moom am na moom.
Waaw, ñu ngi lay wax final bi moom noo koy préparé tey diggante Sénégal ak ki nga xamante ni mooy Égypte, du yomb de.
Waaw, final bi moom di ñaan Yàlla suñu borom mu may ko Sénégal, parce que Égypte defe naa jël na ko juróom-ñaari yoon. Waaw, ndigam nag moom mii ko jël juróom-ñaari yoon moo ñu ko gën a soxla ñun ñi ko musagul a jël. Sàggantuma ak tey daal du yomb daal. Lu ñu ci mën a wax mooy ci kàttanu borom bi Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla may Sénégal. Ndam lu sedd guy. Lii nag cameraman bii bi muy doon ministre moo ko liggéeyoon.
Dëgg
Te it moom Ahmed vraiment.
Kii ban année la ko war a liggéeyee?
Ah.
War na def ñaata at? War na def 5 at wala 6 at?
War na def 10 ans.
War na def 10 at ah.
Waaw, war na def 10 ans bi mu ko liggéey ak léegi. Kon liggéey bu sell la.
Ay 2012 à peu près.
Waaw, à peu près jamono yooyu la.
2012, 2013.
Waaw, mais vraiment Sidibé, dama lay ñaanal Yàlla. Sa site bii, Yàlla na dem ba doon Télé Plus.
Amiin yaa rabbi amiin.
Waaw, dem ba àdduna bi yëpp ñu di ko seetaan.
Amiin yaa rabbi amiin.
Parce que ñi nga fi gis ñëpp ci lii nii lañ commencé ah.
Wallaay dëgg la.
Dem ba yor ay télé, yor laneen. Yàlla na la Yàlla yóbbu foofu.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na la Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Coupe bi nag bëgg nañu ci kàttanu borom bi ñu jaaree la ko fii.
Waaw.
Wan ko suñu naataangoo yi ñu bokkal nekk fii ba pare mu doog a dem Sénégal.
War na mën a ne.
Incha Allah.
Tey bu ñu la doon laaj ñaata nga bëgg tey Sénégal dóor ko Égypte?
Sénégal moom bu nekkee 3-1 baax na, bu dee 3-0 baax na, bu dee 2-0 baax na, mais daal lii leer ba leer mooy même bu dee 2, bu fekkee 3 bii doo nga lay doon ci kàttanu borom bi na Sénégal jël 2 yi rek ñu may leen ñoom benn bi rek. Waaw, loolu.
Yàlla na ci Sadio Mané dugal.
Aw Sadio moom.
Ndax loolooy ndamam, ndax naataangoom bu mu nekk Liverpool lay jàkkaar lool muy Mohamed Salah.
Waaw, Mohamed Salah moom comme que ñun dañoo ne ci final, ñun li ñu ñaanal Sadio mooy nañu dugalal deux bii. Bu dee dugalul deux yi na dugal benn mu paase benn, bu dee trois bii lay doon moom na yëpp jege ci tànkam te ñaan nañ Yàlla dana ko def ci kàttanu borom bi.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, ñu it ñu ngi la koy delloo it parce que ñun ñoo bokk métier mi. Parce que boo xoolee nii xam ni yëpp moom daanaka sotti ci ak def si la rek.
Wallaay dëgg la.
Waaw, kon boog mbir mi moom bu demee nii dañ lay sant it gërëm la it di la ñaanal Yàlla fonnu gudd ak wér, gu ànd xéewal gu barkeel lii dem ba doon télévision bu mag a mag.
Amin amin, Yàlla nañ fi daje 21 heures pour fêter suñu victoire ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Incha Allah, loolu moom ragaluma ci. Loolu ragaluma ci. Égypte day xaar coupe bi pour Sénégal la, Égypte mooy xaar.
Incha Allah, jërëjëf.